Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Weer wi 10 weer la ak ñaar, 10 weer la ak ñaar, muy muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, jumaadal ula, jumaada saaniya, kazu rajab, shahbaan, ramadan, shawwal, silxiqda, silxija. 10 weer ak ñaar di 300 bis ak 50 bis ak ñeent ak 6 waxtu bu dee ci at yu ndaw yi. Bu dee ci at mu mag mi nga xam ne par ñeent yoon lay mat, muy 300 bis ak 50 bis ak 5 bis, 355 jours ak 6 waxtu. Loolu par ñeenti at yu ne loolu lay mat. Bu dul loolu nag mu nekk 354 jours 6 heures de temps. Ci li gën a wér, nii la weer wi tëddee.
Jërë ngeen jëf. Kon mi ngi noonu, loolu la Serigne Mor Asta Touré doon leeral, mu dee lu jëm ci weer yi, seeni tur ci làkku arab, ak it li nga xamante ne moo di nombre de jours yi nga xamante ne moom la man di nekk gannaaw bu nekkee 20, bu février nekkee 28 jours ak beneen bi bu février nekkee 29 jours, ñaata lay man di mat. Loolee moom la dikkan ngir di ñu ko leeral, di ñu ko faram-fàcceel ci kem kartanam ci lu jëm ci njàngale ci wàllum astronomie bi nga xamante ni njàngale mu runge la, moo nga xamante ni ñu bëri bëri ñoo ngi ci wax, ñu bëri bëri ñi ngi naan weer wi nii la demee, weer wi nii la demee, te ñu bëri bëri xamuñ ca dara ci li nga xamante ni moom lañ ci wax, ci naan weer wi feeñ na fii, feeñ na fee, ci yu bëri bëri. Moom nag comme chercheur la ci wàllum astronomie, gis ngeen leeral yi nga xamante ni indi na ko ci yoo nga xamante ni teg na ko ci alxuraan ak ci sunna, di ay xam-xam yoo xamante ni yu wér la, yoo xamante ni ma ngi ko jëlee ca balwaay yu wér a wér.